Dellu leen ci. Xëy suba ñun ñëpp ñu xëy gis ñu jàng Alxuraan, ñu toog na xew ndékki ba pare toog di déglu Alxuraan, ñaan xatmu bi, ñu pare ñu tegu xulal ñu dajee ko. Kon foofa place waxtaan du fa am. Boobaa da nga gis ñoo xam booba daan ruus ba yor seen kurus sax, waaye am na ñoo xam sax bëgg nañ lu baax ba ndikkee dañoo fekkul fu ñu koy defee, dañoo dikk ñu woo leen ci leneen, ñu fekk si leen ci loolu. Kon loolu it ab yóbbal la rek ndax xam maa ngi koy soññee borom kër yi ak ñiy dem. Beneen bi ci des nag mooy prévenir li ñu naan al wiqaayatu xayru min al ilaaj, muy fagaru moo gën faju. Maanaam ci route bi ñiy dawal daw ndànk, ku daw ndànk sax doo dal, maanaam daw ndànk ngay def, bu ko defee doo dal ci dara bay dal ndànk, ndax dal moom bu xasee am bul xam fu muy yem, waaye nañu daw ndànk, jël kondiru Sëriñ Fàllu ba di ko fa def. Saa yu ne yaa nga ne yor, su ne tàcc rek nga ne tekk, te jamono ñu nekk nga lu ngay jël sa wàllu ndeyjoor, bàyyi sa wetu càmmooñ ak kalay wala romb, képp ku la gën a yàkkamte nga bàyyi ko mu dem. Balaa ngaa génn ngay signalé, boo duggaat ngay signalé, may distance 50 mètre ki nga xamante ne moo nekk sa kanam, ndax saa yu amee problème boo fenee mën a taxaw, ndax oto buy fenee lu mu néew néew dana daw 10 mètre ak ñett, te mën naa multiplier wu lu ëpp loolu. Loolu ma ngay waral ca vitesse am doon daw. Kay daw 100 heure bu freiné multiplier 10 mètre ak ñett 100 ba xam ñaata lay dikk, kon la ca kanam mën na caa dal. Kon na ngay bàyyi lu minimum lañ la wax, lu mu gën a gàtt 50 mètre jëm kaw nga bàyyi ko. Lépp looy def indication doo doublé, waaw, te fépp foo doublé nga xool ndax ligne continue lañ koy tere, fépp foo doublé nga xool ndax am montagne, ndax booy génn di nga seen kii ñëw ci montagne bi wàcc di nga jàkkaarloo moom wala déet. Bu dee guddee ba léeg-léeg nga ne tàyyi faar xool la sa kanam wàcce waat, kenn du conduire taali faar ci kaw tali, ndax am na koo xam ne ay bëtam ñemewu ko, kon mën nga koo indil lor. Ak yeneen yu baree bari yeneen ca kaw tali ba yépp, ñu bàyyi koo xel di daw ndànk tey sóoraale xam ne bis lañ dem boo xam ne yépp dañu bëgg a dem bëgg a dikkaat. Kon nañ def ndànk. Bu dee sëfoora na xam ne teraangam yépp, maanaam li ko Yàlla may war a may lépp nekkul ci màggal kees, daa bëgg a fekkee màggale màggal. Kon mos mosaat moo gën mos benn yoon, mos sax waxutoo ñu jëlee la fa muusale la. Kon li wóor te wóor mooy nañu daw ndànk tey bañ a jël màggal gi def ko bëgg koo def fond de commerce bay sacrifier doomi jàmbur. Ñeneen ñi ci des nag képp ku mën a teel a dem, maanaam ku mën a teel a dem balaa yoon a xat nga teel a dem. Bu ko defee soo demee it bu nit ñëpp jógandoo nga toog ndànk, ndax léeg-léeg ma wax ko, léeg-léeg nga gis koo xam ne maanaam dawuñu dee, ndax ci sunu borom war a moom moom ak fu mu mën a jëm dina ko moom it. Waaye léeg-léeg nga gis koo xamante ne laago ba mu ci jëlee maanaam fekk li naan fekkee ma ci boole, maanaam ku fekki muccul fekkee ko waral. Waaye bu sa waay nekkoon te këram mu faatu fekk ko fa moom, ku fa nekkul ca oto ba wala duggoo ci loolu du la ca fekk. Am na ñoo xam maanaam mbir ya maanaam moo tax rumbaxlu bi jëru ko. Am na nu muy dem bu ñëpp jógee ah baal ba yoon wi yaatu nga doog a jóg dem. Waaye am na ñoo xam ne ñoom li loolu maanaam embouteillage yooyu moo leen dugal ci ay mbir, maanaam xat-xat boobu ni ñëpp di génn di filmer yoon wi nii naa naa, te loolu jëru ko. Ku bëgg a dem teel la dem, soo yëgee bu ñëpp jógee bëgg a wàññi ko, bu mu la ko jaral, defal ndànk, màggal màggaleeti moo gën na màggal benn yoon. Kon loolu la dénkaane boo xamante ñu ko doon dugal ci groupe bi, di siyaar sëñ Cheikh, di siyaar it ñi nekk ci groupe bi yëpp, di fàttali ñuy dal ci kër kilifa yi, ñuy féexal kilifa yi ngir ñuy mën a jooxe kilifa yi ñoom it bu ndikkee comme bis boobu mooy bi gën a gàtt, ndax amu sañ-sañu digal leen, waaye nag comme xam-xam lañ ma fiy sant, bis bi nga xam ne moo ëpp lu ñu dajee seeni taalibe bi nañ ci profité wu. Wax kenn kenn ak wax ak mbooloo. Wax ak kenn kenn mooy ku la nuyu nga laaj ko waa kër ga yëpp, laaj ko lépp, ndax ñu bare man ak ñu may buñ gisee suñ bañ ko gisee dana yàgg. Laaj ko lu baree bari loo war a laaj, dénk ko la nga xam ne moo ko war a dénk, soññi ko ci diineem li nga xam ne moo taxoon mu jébbalu ci yow, soññi ko ci liggéeyu Serigne Touba bii. Boo paree nag am na waxtu woo xam ni ma ko waxee woon, dangaa war a génn publiquement, jëlub rajo jàkkaarloo ñu fa nekk, fàttali leen ndigalu sëriñ bi, fàttali seen ndigal yi nga xam moom la digaloon sa maam, fàttali li nga leen di digal, ñaanal leen, ñaax leen, tàggatoo ak ñoom ba déwén. Boobaa bu fa jógee yow sa warteef, ku def sa warteef def na, ku defut yow sa jaan wàcc na. Ndax ab sëriñ moom digal ak tere moo ko war digganteem ak taalibe yi. Xam lu baax digle ko, xam dégg safaan ba gis ñu di ko def wala mu yaakaar na ko nañ ko def, mu tere leen ko. Loolu it maa ngi koy digal mbokki Seex yi fi ne nga xamante loolu seen warteef la.
Kon maa ngi leen sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, ngeen baal ma àq.